Aca am internet ci Senfo International, ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm, namoon naa leen. Ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité kawteef, comme ni ñu koy defee saa su ne rek. Mbokk internet yi, bu lu doy waar amee, ñu indi ko, ñu waxtaanee ko. Mbokk internet yi, chaque jour nag ñu indi kawteef, mais bi it kawteef la ci biir kawteef yi. Xam nga lii la ñu naan xët-xët fajul dara, te boo nekkee ci mérite, am na noo war a comporté woo. Ñu ngi naan boo meree mu fekk la nga taxaw, toogal; boo toogee, jugal taxaw; boo taxawee, tëddal. Ah, pour rek nga bañ a def loo xamante ne si da nga koy réccu, wala nga bañ a def loo xamante ne si da ngay dem ba ci biir nga ciy dellu ginnaaw, parce que justice xamul loolu, xamul dellu ginnaaw, rawatina nag boo tegee ay preuve. Mbokk internet yi, lii tribunal bu Dakar la xewee. Ñii couple la, Maram ak Birane rek laa leen mën a tuddee, parce que xeex, xuloo, ay dóorante, yooyu yëpp da ci am. Te pourtant ñu ngi naan que ñi nga xamante ne si ay couple lañ yoo xam ne dañuy liggéey, ku jigéen ki di liggéey, ku góor ki di liggéey, duñu am temps et tout. Mais bii ñoom ñaar ñëpp ñu ngi liggéey, wax fa dëgg neex Yàlla, mais am nañ jotu ku góor ki di dóor ku jigéen ki. Loo tax mu di ko dóor? Dafa fiir. Ku jigéen ki nee na jëkkër ji daf koy fitnaal fu mu toll, jëkkër ji ci fitnaal ko la dëkk. Ñu ni ko lu tax mu lay fitnaal? Mu ni parce que day vérifier sama téléphone, bu xoolee sama téléphone fiiraange dugg ko, mu jàpp dóor. Nee na dëkkandoo yi sax ñoo ma ciy dimbali, mais am na bés dóor na ma ba sama bakkan naroon ci des. Ñu ni ah, mu ni waaw. Laata moo dem nag di porter ji plainte, moom ndaw si dafa dem hôpital def certificat médical. Ñu ni déetawaay, mu dem defaat beneen certificat médical, ba muy à trois reprises. Moo am ñetti certificat médical yoo xamante ne si ITT yi bokkul, mooy incapacité temporaire de travail yi. Benn bi 2 fan la, benn bi 5 jours, beneen bi 15 jours. Non, benn bi ñaar, benn bi 10, benn bi 15 jours. Loolu la. Ci noonu nag, mbokk internet yi, moom ba mu demee tribunal, nee na tension lay dund ci sëyam, maanaam sëy bi amul jàmm. À chaque fois ku ci nekk yaa ngi nekk sur la défensive, di xaar sa moroom def erreur pour nga wax, wala kee di xaar moom mu def erreur pour mu dóor ko. Maanaam daal jàmm ji nga xamante ne si ñu nga koy séntu cib sëy, ñoom amuñu jàmm joojee. Complicité ba ñuy séntu ci couple, ñoom amuñu ko. Moom foofu la expliquer. Nee na muy dund lu metti, jëkkër ji di fuye téléphone am, di ko tëj ci appartement bi ndax fiir, yaakaar ne bu génnee liggéey day am fu mu jàdd wala day am ku mu waxal. Nee na jëkkër ji di ko tëj ci appartement bi. Xam nga ça devient toxique, relation bu toxique foofee lay commencer dóor. Waxantuma la nag nga jël di tëj ci appartement, naan nit ki bul génne doxi sa soxla baa bul génn liggéey ji. Loolu jalousie extrême la, mooy indi li nga xamante ne si mooy toxique. Mbokk internet yi, nee na su ma tëjee ci appartement bi di ma dóor, voisins yi ñëw ñëw fëgg, maanaam seen dëkkandoo yi ñëw ñëw fëgg ngir ate. Nee na bu dul woonoon teg voisin yi, maanaam dëkkandoo mi, kon tey kenn waxatu ko. Amaana tey ji kon dina ko dóor ba bakkanam des ci, wala mu dóor ko ba làggal ko. Nee na à chaque fois dëkkandoo yi bu ñu déggee ma yuuxu, ñoom ñooy daw si ñëw fëgg ngir xool naka la ñuy def ngir dimbali ma. Léegi nag mbokk internet yi, nee na waa ji li tax jour boobu mu dóor ko ba ñu dem tribunal, waa ji mooy expliquer. Nee na jour boobu dafa nekk di def télétravail. Bi mu nekkee di def télétravail, ndaw si di ko woo, di ko perturber, di ko sonal. Bi mu ñibbisee moom ci kër gi ak xët-xëtam, loo may woowee, loo may sonalee, affaire yooyu noonu moo indi mu dóor ko. Coow li ne kur. Bi coow li ne kur nag, mbokk internet yi, ndaw si dem defi certificat médical am, na ma leen ko waxee, yóbbu daal di déposer plainte am. Bi mu déposer plainte am nag, mbokk internet yi, ba ñu woo leen ca kanamal tribunal ba, ndaw si cuub drapeau am, cuubu ca ne daal jëkkëram dóoru ko, nit ku baax la, c'est un mari exemplaire. Ñu ni ko déet, loolu mënul, certificat médicaux yi nag. Mu ne accident la woon. Ñu ni ko ah, mu ni waa. Ñu ni ko waaw, fii nag tribunal la, fii amul dellu ginnaaw.
Fii moom porte aller sans retour la. Bu fi dossier xësee dugg, preuve yooyu ànd ak dossier bi, ànd ak moom, la ca war dañu koy def. Yoon la mu ca war a def daf ko cay def. Amul xaar ma Yàlla, amul xaaj ak seen, amul réccu. Moo tax ku ci nekk ñu ne la toogal nga réfléchir ci li ngay def ba pare, ndax yëf yi bu xësee jàll ci yoon jeex na, amatul dellu ginnaaw, amatul machine arrière. Amaana nag ndaw si pression moo ko topp, pression sociale: sa jëkkër ngay tëj, sa bàyyi doom ngay def lii, sa lii, sa laa, di la wax. Xam nga nit ci rek, on se connaît, xam nañ ñëpp, xam nañ ni ci noppam la ñu nekkoon. Amaana ay mbokkam, amaana ay mbokki jëkkëram naan ko lii nga def nii rafetul, lan moo tax nga def lii sa borom kër, lan moo tax nga def lii, ku ñuul sa jëkkër yàq say doom, yooyu noonu ñu lay wax. Wala ku ñuluk sa jabar loo yàq? Bu fekkente ni moom ku góor ki moo ko dóor, lu tax ñoom famille yi ñu teg ci seen bët, kenn waxu ci? Boo leen yóbbu woon tey jii au lieu de tribunal, ndaw si jël problème bi yóbbu ko ca famille ba, dañ ko naan nës nësal, nëpp nëppal, loolu du problème. Nës nësal, nëpp nëppal, loolu du problème la ñu lay wax, bàyyi la nga demaat, ñu ne la toogal ci sëy ba. Sénégal fii dóor du motifu divorce, li nga xamante ne si mooy infidélité du motif de divorce. Ñoom daal sëyal ba dee, gar fa sa bakkan, sëy fa ba dee, ñoom loolu lañ lay wax à chaque fois koo ci mënti dem. Mbokki internet yi, amaana ba ko nit ñi toppee pression sociale bi, ku ci nekk naan ko non, c'est que c'est-à-dire waroo koo tëj, sa bàyyi doom la, sa jëkkër la, sa kilifa la, àjjanam ci sa suufu tànk la ne, suufu tànkam la nekk ak yooyu noonu yëpp ñu di la ko wax, mu di ko def ci boppam bi. Ndeysaan, xam naa ndaw si nag daal di réccu, bëggul nit ñi mere ko, bëggul nit ñi ne ko yaa tooñ ak yu ni mel. Ndaw si dem ba ca tribunal ba, mbokki internet yi, bëgg a rasu, ndeysaan, dellu ginnaaw ne moom daal jëkkëram nit ko exemplaire la, moo koy jël en charge, moo koy dundal. Mais yow sa jëkkër bu la dundalul, ku lay dundal? Loolu waxu lan la? Ah, mu ni waaw, sama jëkkër la, dama juum, lii erreur la, seytaane moo ñëwoon, xuloo nañu, dóor na ma, accident la woon. Ñu ni ko yow yaa fi ne à plusieurs reprises, mu ni heure bu amee accident la. Ñu ne ko comme noonu la, xayrun. Ñu ni déet na waay, mu dem ndeysaan fekk jëkkër jafam taxaw, mu kalee ko, ñu ànd jooyoo tribunal ba, ñëpp ñëpp xam nga rek sénégalais dañu xaw a sentimental, ku ci nekk sa xol tooy ci. Ñu ni ah, kon jiboo nañ diggante jëkkër ak jabar. Lii moo tax ñu naan lu ca waay di wax na ko xam. Fi mu ne buñ jiboowee dem, ku ci ne ah, kana dee ma ne woon naa wax lii, moom de moo ma digaloon, nee ma naa la porte plainte, moom de moo ni ma woon lii, moom de moo ni ma woon laa. Ñoom ñaar ñu ànd liggéeyu naan mooy seytaane bi, mooy naa fekkam, ndax moom moo ñu bëggoon a jaxase, te fekk yéen a xuloo seen xuloo. Loolu moom baaxu waayu couple yi la, yàgg nañ ko gis ci li nga xamante ne si mooy couple yi. En tout cas réccu na ndeysaan, mu ni jëkkëram nit bu baax la, nit bu exemplaire la. Procureur yëkkati kàddu ne ko nit bu exemplaire du dóor jabaram. Mu ni ko accident la, erreur la. Ñu ni ko comme yow ndeyi mbilli gi ñu dóor yaa ni accident la, erreur la, kon baax na. Mais nag mbir mi ñëw na ba yegg si fii ci yoon, mënatuñ caa dellu ginnaaw. Kon yoon il faut mu def la nga xamante ne si mooy liggéeyam. Liggéeyam nag mooy daañu jël ko góor kii, condamné ko te daañu ko amende. Mais nag avocat yi jug nañ, nee nañu nañu woote clémence, maanaam nag nañu wàññi mbir yi, nañu ko woyofal ba mu woyof, parce que jabaram ji tey ji ko porté woon plainte amaana baal na ko. Loolu noonu rek mbir la ci yëf yi. Comme jabar ji nday mbili gi si jëmmam mi subir coup yi baale na, kon tey jii nii te day àndaat ak jëkkëram ñu sëy, kon tey jii nii nañu bàyyi mu sedd. Ñu ne kon baax na, mais nag du ñàkk ñu ñamal ko 2 fani kaso rek. Comme mbir mi xës naa ñëw ba foofu moom dinañ ko ñamal 2 fan ba ëllëg si biir. Tey jii nii buy door jabar ji dina xalaat ne ah, 2 fan yama ñam nungu siin du ma ko defati. Waaw, ndax mënoon naa gën a ñaaw, dañ maa sauver, dañ maa dimbali, moo tax 2 fan yooyu defuma ko ci. Mais nag mbokkente na ci ndaw si laay wax jikko borom pax. Sachez le naturel, il revient toujours au galop. Ay dóor nag kenn du ko toogaale ci ab sëy. Waxuma kenn nga tas sa sëy, mais dama ne ay dóor ku ko mën a teel a lijjanti nga teel koo lijjanti. Buñ la dóoree nga fayu mu jeex. Boo amul doole nga jël leneen nga dóore ko. Ah, ci sëy yi ku bu fekkente ni dóor du motifu tas, bu fekkente ni yow ci jëmam ma ca sëy ba nga bëgg a fas yéenee dee, buñ la dóoree tamit doo dem, doo bouger, doo raf. Utal moyen de pression yow tamit booy am, sinon dinañ la fa jël sa bakkan, say doom tumranke, n'est-ce pas? Léegi nag dem nga ba tribunal ngay réccu. Moo tax ma ne leen yéen aussi tamit ku ciy dem tribunal ak koo mënti di yóbbu, muy sa xarit, Muy sa mbokk booy yóbbu, muy sa jëkkër surtout, xalaatal ni que boo ko xësee yóbbu tamit, doomu aadama yi dinañ la woo ñu ñaan la njëkk, dinañ la woo ñu xas la, ñu xalab la. Que ñu tooñ la, que nga tooñ, dinañ la woo ñu xas la ba nga ràpp, dinañ la woo ñu xalab la. Du tax nga yóbbu sa jëkkër ci yoon te sa jëkkër moo deful lii yoon. Pourtant li tax ñu ngay def lii sa jëkkër, lu tax nga dugg fii, lu tax nga génn fii, loolee dinañ la ko wax. Te bu fekkente ne nag yow mii da nga xaw a fragile, maanaam sa kii, sa conscience dëgërul noonu noonu, amoo mental d'acier, mental de fer, loo dékkoo ay waxu doomu aadama, surtout wax yu ñaaw yi nga xamante ne si nag daañu ko jël dëkkal ko ci sa der bi, bu fekkee sa jëkkër nga porter plainte wala ku la jege. Bu fekkee mënoo dékku loolu, bul dugg ci mbirim yoon, bul dugg ci mbirim justice, baaleel ca ba muy teel. Mais nag baalew ma, baalew ma, ñu ñàlla nga ni baalew ma ci mer, nga jël yëf yi yóbbu ci yoon ba yoon jot ci teg ci loxoom, buur teg ci loxo, nga tourné nga ni noo da ngay dellu ginnaaw. Loolu amul. Justice du ay caaxaan, justice du ay fowukaay. Ku ci bëgg a réccu di dellu ginnaaw, bul ci dugg. Moo tax ma ni leen toog leen ngeen réfléchir ci mûrement, ngeen xalaat si. Su ma demee luñ ma mënti di wax, baalu ma ko, na yoon def liggéeyam, parce que dama sonn, il faut que ça s'arrête. Nga wax loolu, nga dem ci yoon. Waaye ngay xaw a nëkk nëkkal, ay waay, maa bu ma ko yóbbu nit ñi duñ ma ŋàbb, maa bu ma ko yóbbu nit ñi duñ ma lii. Boo ko yóbbu dinañ la ŋàbb. Sénégal xamuñu ku tooñ de, ku fayu la ñu xam. Boo tëjloo sa borom kër, dóor na la, dagg na sa yaram, dagg na, pattal na la, laggil na la, loolu gisuñu ko. Nga tëjlu ko, ñu ni yow yaa dul nit ku baax, doob sëykat, moo tax ñu def la liñ la def, nga jël ko yóbbu, ndax nit def nañ ko fi lu raw liñ la def. Loolu lañ lay dëkkee sa noppi, doo fi daj lu sa moroom dajut. Li ngay daj ci sëy la sa moroom yi di daj. Gëm nga loolu, toogal, ku nekk ak la nga gëm, nga toog nga sëy te Yàlla tax. Boo ko mënul, nga dem sa yoon. Mais nag jël justice du ko dugal ci mbir yi, dem ba ci biir di cuubu, loole it nag wax fa dëgg neex Yàlla, ça se fait pas daal. Waaw, ça se fait pas. Machine arrière moom amu ci. Kii sax dafa tombé clémence juge bi rek, mais amaana konoon la ñu ko waroon a tëj, boo ko baal woon, loolee la ñu koy daal di tëj. Mais nag xëy ne exemplaire ba nga ca wax ak nangam ak sangam moo ca daal di am. Mais daal moytul, moytul bu baax a baax a baax, parce que nag waxoon naa la ko sànq te dinaa la ko waxaat: sachez le naturel, il revient toujours au galop. Mu ngi la doon dóor, mu ngi la dëkkeeg dóor. Amaana loolu jikkoom la, amaana loolu xolam moo tàng, amaana jalousie feebar la, mënuñu koo faj, c'est incurable, mënuñu koo dindi, mënuñu koo faj. Kon tey jii nii, mbokkente nit yi, jëkkër ji bu ñëwee di ko dóoraat, moom bu mu jug di dem ci yoon, ndax bu demee ci yoon sax dinañ ñu ko nag danga ñoo yab, n'est-ce pas? Kon nañu gérer foofu noonu seen biir, après ñu àndaat, après ñu jubboo, te kenn du yëg te kenn du tin. Bu ko defee ñoom ñu nekk ci seen sutura. Bu ngeen ci amee expérience wala xalaat bu ngeen ko jox rek, bind leen ma ko ci commentaire yi. Ziar naa leen yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéen bàyyi xel actualité Kawtef, ku ci mel ni Clarisse Diatta, ku ci mel ni Aminata Sy Mbow xaritu Kana, ku ci mel ni Mama Marie Faye mu ngi ba Maroc, Kevin Maïssa depuis la France, ak rakam ci mama Fatoumata, mama Togola, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Agnes Koli, Yeli Fall depuis Waalo, Abdourazak Seck depuis Anen Thiès, maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen ñëpp ñuy bàyyi xel actualité bi, macha Allah. Kulim rek mën nga manqué li la taala waxoon. Ousmane Baro, Ousseynou Wade, maa ngi leen di ziar bu baax a baax ak général Ba. Bu ko defee rek, mbokk internet yi, bind leen ma seen xalaat ci li nga xamante ne si mooy commentaire yi, bu leen ko tàyyi benn yoon. Ay jakana satu ak Debbo ñoo nekkoon ci technique bi di ko assuré. Di nuyu bu baax a baax le DG Sey Latir. Bu ko defee rek, mbokk internet yi, li ma leen wax rek, bu leen ko fàtte. Justice du ay caaxaan. Ku ci am xalaat wala expérience, bindal ma ko ci commentaire yi. Ziar naa leen bu baax a baax yéen ñëpp, ñu joxante dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen actualité. Portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha Allah.